Chers internautes de la Tacko TV, dal leen jàmm ci seen info du jour. Ñu koy dooree ak maître Ablaye Wade daal di nay génn nag, daal di def ab communiqué di xamle ni mën na accueillir ki nga xamante ni mooy Alpha Condé, l'ex-président de Guinée, gannaaw bañ ko defee coup d'état fële ca Guinée le 5 septembre bële ñu weesu. Ci lañ ko daal di teg loxo gannaaw bañ ko coup d'état wee, denc ko fa nga xamante ni nag kenn amu fa accès, daal di koy xaj li nga xam ne mooy liberté. Looloo waral kii di maître Abdoulaye Wade, nekk nag président wu parti PDS, moom nag amaloon nag xarito ak ki nga xam ne mooy Alpha Condé. Looloo waral mu defub communiqué di ko joxub proposition. Gannaaw bi ñu jotee autopsie yi nga xam ni génne nañ ko ci Cheikh Niass, ñuy xamle ni Covid 19 ak hyperglycémie moo ko rey. Waaye nag ñi di mbokki Cheikh Niass gëmuñu ni loolu moom moo ko rey. Ba tax na nag li gën a tiis ci mbir mi mooy kii di Cheikh Niass mënaguñ ko jébbal sunu borom, gannaaw ba nga xamee ni dañoo yéex a jot ci corps bi, daal dinañu ko yóbbu fële ci sëkk yu Cambérène. Ñu ni leen dafa guddi, duñu mën ko rob heure boobu noonu, fokk ñu bàyyi rek suba ci ay 10 heures. Ñii di mbokki Cheikh Niass nag ñaan nañu ba sonn. Gannaaw noonu nag ci lañ ko yóbbu, bàyyi nañ ko fële ca jumaaw Cambérène nag. Kii di mbokki Cheikh Niass daal dañuy dellu seeni kër. Lii lañ leen indiloon ci xibaar. Way leen di ànd ak Tacko TV. Jaa ngeen jëf.